Waaw, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi ñu suivre ci Al Maktoum TV ca New York, tey ñu ngi ñëwaat seen émission jàngaat. Macha Allah, tey mooy deuxième numéro bi. Bu ñu waxee jàngat nag, fa tabarakallahu, lu ne xaj na ci. Tey it dañuy dem ci place yi nga xamante ni nii wax dëgg Yàlla mbooloo dañu fay daje. Tey ñu ngi nii ci plage bu Malika, fa tabarakallahu. Ëllëg mën nañ dem benn plage, ëllëg ñu dem feneen ak feneen pour xool nit ñi, ñu waxtaan ak ñoom ci émission bi ñuy wax jàngaat, fa tabarakallahu. Kon fa tabarakallahu, bisimilah, ñu dem. Salaamaaleykum. Bëggoon nañ la laaj ndax mokkal nga Fatiha. Kon bisimilah, ma dégg.
Asubillahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Macha Allah, wala daal amin. Kontaan nañ, Yàlla Yàlla barkeel Fatiha bi, njaayeen bi. Kontaan nañ, merci, jërëjëf. Yàlla Yàlla mottali. Salaamaaleykum. Ñoom ay question laaj. Bu ko defee dañ la bëgg a laaj ndax xam nga Fatiha? Waaw. Waaw. Léegi dañu bëgg nga taral ñu Fatiha, bisimilah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin.
Macha Allah, kontaan nañ, Yàlla na Yàlla barkeel Fatiha bi. Sa mari daa mel ne neex na de. Yoo xam naa ne waaw, jërëjëf. Kontaan nañ, Yàlla na Yàlla barkeel. Ku baax nee na. Xanaa ñaari jabar nga am? Xanaa nga am ñaari soxna?
Non, benn soxna.
Ah, benn nga amagul. Ah, Yàlla na Yàlla may ñaareel. Waaw, su ko defee rek dañ la bëggoon a laaj ci émission bi ñuy wax jàngaat. Dañu bëggoon a nga taral ñu Fatiha.
Waaw, bismillah rahmaani rahim. Alhamdulilah rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Macha Allah, Yàlla Yàlla barkeel Fatiha bi. Soo demee na nga abonné Al Maktoum, di nga dégg ndax li nga Fatiha noonu la wala du noonu. Kontaan nañ, jërëjëf. Comme niñ ko sàkkoo rek, dañu bëgg a def ak yow lu ñu naan jàngaat. Émission bi tudd jàngaat, mi nga demee ci Al Maktoum TV, New York la télé bi nekk, yaa ngi dégg. Ñu bëgg a jàngaat mooy dugg ci nit ñi, waxtaan ak ñoom naka la ñuy dundee ci wàllu diine. Waaw, moo tax mu bëggoon la laaj. Su ko defee dañu bëggoon nga taral ñu Fatiha.
Fatiha. Waaw, dinaa ci sawar de. Bismillah, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin.
Amin. Waaw, léegi dañu la bëggoon a laajte, xam nga Fatiha? Waaw. Waaw, léegi dañu bëgg nga taral ñu Fatiha.
Ma tare leen fa, non, man jànguma de. Fatiha, man, non, man jànguma. Mënuma ko. Alhamdulilah moom mun naa ko si. Waaw. Bismillah, alhamdulilah daal laa si yem. Waaw.
Bismillah, alhamdulilah nga ci yem.
Waaw. Non, fa laa yem, mënuma, non, mënuma ko.
Est-ce que pare nga pour jàng?
Waaw.
Pare nga pour jàng?
Waaw.
Léegi boo demee da ngay abonné ci Al Maktoum TV, incha Allah, dégg nga?
Waaw.
Nan la wax lan mooy Fatiha.
Waaw.
Soo ko defee, incha Allah, di nga mën Fatiha.
Waaw.
Merci Moustapha.
Waaw.
Moustapha nga tudd nag, dégg nga? Jërëjëf, kontaan nañ. Laaj nañ ci Ba pare boo duggee boo xoolee
Man seen kii bi dama koy seetaan, xam nga damay toog, damay reetaan ba doyal. Surtout chauffeur taxi kalandoo yeeg ay taxi.
Waaw kay, Émission bi yëpp la, mais Al Maktoum TV la.
Ah.
Boo ko kiiwee rek, incha Allah lépp fa am.
Waaw.
Incha Allah.
Ci kaw ci kanam ba Serigne Fallou Mbacke, yéen a ngi def lu baax.
Mi ngi liggéey ah.
Waaw, yéen a ngi liggéey.
Parce que jàngaat la boo xam ne dañu bëgg Dañu bëgg ñëpp jariñu quoi.
Yal na leen suñu borom Yàlla jàppale. Waaw, Yàlla na leen suñu borom Yàlla jàppale. Ngeen dem tam nekk ca télé yi, jiitu ci télé yi.
Incha Allah, waaw. Bi moom vraiment liggéeyal diine rek moo ko tax a jóg.
Incha Allah.
Ndax yi ñuy laaj ñu ko mënul dañuy toog ci plateau leeral ko.
Mais loolu mooy àdduna. Parce que li ngeen di def nii tey jii, ñu bëri tey jii ñu génn seen stress di ree.
Nga tey waaw Kay boo tàppee Al Maktoum TV, boo déglee question yi ba pare, réponse bi après day ñëw, ñu xam ne nii la.
Xam nga.
Ki xamul, defuñu ko nag pour reetaan wala dara.
Dëgg la.
De donte am na ay reetaan, parce que tey laaj naa léegi kenn mu ne carrément moom xamul Fatiha. Xam nga loolu day reetaan.
Waaw, loolu moom reetaan lu na.
Léegi nag tey boo taxawee seetaan ko, ki taxaw seetaan ko, affaire dina ko jaaxal, mais tey buñ taree Fatiha dina xam li may Fatiha.
Dëgg la.
Moo tax mu am solo. Yàlla na Yàlla barkeel. Bisimilah, taral ñu Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Rahmaani rahimi. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin.
Yàlla na Yàlla barkeel. Soo demee na nga tapé kii bi Al Maktoum TV, ah, nga dégluwaat ndax Fatiha bi nga tari noonu la wala du noonu, dégg nga? Incha Allah fa lay doxee. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Yàlla Yàlla barkeel. Waaw, dañu bëgg nga tari ñu Fatiha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel. Après mu ngi daw ci Al Maktoum TV, ah, incha Allah nga suivre ko, nga déglu sa Fatiha ba xam noonu la wala de, dégg nga? Jërëjëf, wasalaamaaleykum, jërëjëf. Léegi nag gannaaw bu ñu seetaanee élément yi ba pare, ku nekk nag wax dëgg Yàlla wax na ni may tare Fatiha. Léegi dañu bëggoon ñëw incha Allah ci Fatiha, bu ko defee nit ñi bàyyi ci xel. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahimi. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Mbokk yi, tey Fatiha boobu lañ leen indiloon tey incha Allah ci seen deuxième numéro ci émission bi ñuy wax jàngaat ak seen mbokk Moustapha Jamil Cissé. Jërëjëf.